Bismillahi rahmaani rahim. Auzu billahi mina sheytaani rajim. La hawla wala quwwata illa billahi al-ali azim. Salaamaaleykum, ñu ngi leen di ziar bu baax, di leen jox seen wàccuwaay. Waaw, ba tey rek ñu ñëwaat ci seetu ramli bi. Ramli bi nag moo nekk nii di seet bu wér, di xam-xam bu doy waar. Comme ni ñu ko daan waxee rek, Yàlla wàcce woon ko ci yonentam, yonent Yàlla Idris alayhi salaam. Yi ngay gis nii nag ay tur la ak ay biddéew. Kii mooy Ibrahima, boo xoolee moo taxaw bayti nafsi si fi nga xam ne mooy jëmmu nit ki ak ruuxam ak yaramam. Ba pare Ibrahima di biddéewu xamar. Fii bu fi taxawee kon am na lu muy wax ci jëmmi nit ki lu baree bari, macha Allah. Kii mooy ki nga xam ne mooy Yuusuf, moo ñëw ci kërug alal, moom it am lu muy tekki. Alxasan taxaw ci kërug yaay, wéjur wu jigéen, moom it am lu muy wax foofu. Idrissa nag ñëw taxawaat ci këram, moom dafa waat, mooy kër baay. Alasan ñëwaat baytu sirri nafsi, muy kërug doom ak ay ngoroo, ñëwaat taxaw baytil maridi, muy kërug Isaa. Yunus ñëw kërug nisaa yi, mooy néegu soxna yi. Ba pare Ababakar moo taxaw kërug Ayuba. Idrissa ñëw taxaw kërug Ababakar. Ababakar ñëw taxaw kërug Suleymaan. Musa ñëw taxaw kërug Aliyun. Mahdi ñëw taxaw kërug Nooyin. Nga gisaat ba tey Laasana ñëw taxawaat ci këram, moom ñëw na ci seet gi ñeenti yoon. Mahdi yu ñëwaat taxaw kërug Yunus. Ki nga xam ne mooy Suleymaan alayhi salaam ñëw taxaw kërug Usmaan. Seen Alin ñëw taxaw kërug Muusa. Lii nag lu ci ne langage la wu doy waar sax, bu yéeme yéeme yéeme, macha Allah. Moo tax ramli di seet bu kéemtaane, waaw, di xam-xam boo xam ne moom tabaarkàlla, ku ko xam moom dëgg dëgg dëgg, dana la jowaale wàll yu de. Waaw, teyit àggoo fa, ndax xam-xam la rek, xam-xam la. Waaye nag ilmul xalaayihi la, xam-xam bu doy waar la, macha Allah.